Daanaka sax xëy na ñi njëkk a wax li ñu wax moom xawoon naa doy bañ déglu li ñu sëriñ bi wax. Kon xëy na bu joxee kàddu lu gën a taaral jataay bi, gën a taaral liggéey bi rek lañ ci jublu. Kon nag ñu ngi sant mbokk yëpp ci wuy ji gi nga xam, wuy si gi nga xam ne wuy si nañ ko sëriñ bi. Xëy na nag lenn rek xamaguma nag lu sëriñ bi digle, ca lu mu digle it loolu ca lañ fas yéenee taxaw suñ kemt lay kàttan ba loola am. Waaye nag dafa am loo xam ne nii gannaaw bañ nuyoo sous-préfet mi nga xam ne moo fi teewal administration bi, di nuyu monsieur le maire mi nga xam ne nii moo yor di saytu dëkk bi, ànd koog chef de village yi. Dafa am rek loo xam ne monsieur le maire da ko souligner, mu tuddaale ko ci biir, muy ci suuf si. Loolu nag xëy na dañ ci wax rek li nga xam ne jàpp nañ ne xëy na buñ ko boolee ci liggéey bi ak bu sëriñ bi joxee ndigal ba noppi, nu ñuy def ba saytu ko, ndax nañ ko def bu ci nekk nañ ko waxtaanee da koy jiitu. Kon nag loolu moom liñ ci am rek mooy dëkk moom ñaari cër la yoo xam ne nii buñ ko boolee day daal di doonaat benn ci sëriñ bi. Wante ci wàllu administration ñaari mbir la, muy li nga xam ne moo ci aju ci titre foncier bi ak li nga xam ne nii moo ci aju ci génn titre foncier bi. Wante loolu it lu ci nit yilif lu ci nekk sëriñ bee yilif ko ko yilif te sëriñ bi la ciy dëgg. Kon nañ seet loola gannaaw buñ xamee jublu sëriñ bi, loolu lépp nuñ koy nosee. Ndax alhamdulilah am na ci loo xam ne nii ca gannaaw mel na ne Cheikh Bassirou ànd na ko njaboot gi yëpp bañ def ko, ca lu am solo la, ca lu ko mate woon la. Muy li nga xam ne nii jëlaat nañ délimitation bi nga xam ne moo ëmb titre foncier bi ba ràññeet la ko ba jaawale mënatu cee am, nga xam ne fu nit toll dana ko xam. Kon loolu xam nañ ko. Loolu kon moom li ñu ñaan mbokk yi nañ ko bàyyee sëriñ bi, di ko ci déglu ca bañ ko cee jiitu. Te it fépp foo xam ne nii dangaa jàpp ne sa yëfa ñu, ndax ñaar rek a ci am, nit ñi dañoo jox seen bopp sëriñ bi ne ko yaa ñu yilif àddina ak àllaaxira, soxla wuñ suñ bopp dara. Kon dañuy ñaan mbokki taalibe yi ñu bañ a xëccoog sëriñ bi dara ca lañ am, rawatina nag la nga xam ne état da koo jox mu koy saytu. Kon loolu yaakaar naa buñ ko defee dana am solo. Ñu xalaat ne it bu jataay yooyu amee ñu toog waxtaan ko, maire supervisé ko, sous-préfet ànd ci, ci kaw li sëriñ bi bëgg ci ñun dana ko mën a am. Muy morcellement yi nga xam ne mooy am ci li génn titre foncier bi, ndax li nekk ci titre foncier moom sëriñ bi moo ci am kàddu. Luñ ci war a morceler bu nekkee ci toolu jàmm na ko bàyyi sëriñ bi mu natt ko ba noppi, bu ko joxee lépp mu xam nu mu ca dogalee, mu xam ne noonu la ca dogalee. Loolu moom moo ci doon sama wax. Li nga xam ne moo génn titre foncier bi it, ca nga xam ne maire am na ci sañu addu, luñ ci war a morceler lu ci nekk sëriñ bi, loola dañuy ñaan ña ko doon morceler nañ jaar ca yoon wa ñuy morceler ay parcelles ak i tool, def délibération ba mu wóor ne am na, ñu xam loola, maire yor plan bi ci biir commune bi. Loola buñ ko doxalee dana am lu ñuy dimbali ci wàññi coow yu ci bare bare. Ndax morcellement moom plan buñ ko defaree ba noppi, ab réserve dong ba lañ koo dindi war na jaaraat procédure morcellement bu njëkk ba. Ndax loolu it mën naa indi lëj goo xam ne ëllëg ka koy lijjanti da koy sonal rek. Ndax luñ morcelé ba mu nekk ci plan, nga xam ne tey boo ko yóbboon cadastre wala foo ko mënti yóbbu, la nga ca daggaat buñ ko yëgul, ka ñëw bu gisee cosaan la, cosaan la rek lay daal di jàpp. Kon loolu it day bokk ci organisation bi. Kon maire daal gannaaw bu sëriñ bi diglee li muy digle ba noppi, nañu dajewaat ci suñ biir, ñu toog waxtaan luñ ci xalaat, luñ bëgg ci ñun lu ci nekk ñu xalaat ko, ndax lu ci nekk am na yoon, kenn ku nekk am na fu liggéeyam tàmbalee, am na fu mu yem, la muy defit am na lum cay sañ, am na lum ca dul sañ. Loolu nag buñ ko xamee, gannaaw bañ xamee bëggu sëriñ bi, danañ xam nuñ koy boolee doxee.
Macha Allah.
Xëy na beneen bi nga xam ne danaa ko ñaan sëñ bi di ko sàkku ca tàmbali woon nañ ko, waaye nag dafa am diggante bu mu dogoon ca boobu ba léeg-léegi nit ñi danañ ma ci wax, chef de village danañ ma wax ma bëgg caa jóg jëm, wante am lu ma xalaat, ndax léeg-léeg nga jóg bëgg a defar loo xam ne da nga koy defar, Ca la muy jur ci yàq, ca ñoo xam ne yàq dong leen tax a jóg, loolu da ciy daal di mën a poto. Ca lépp nag loo xam ne mooy fas yéene yàq liggéeyu Serigne Touba, man Moustapha bokkuma ci. Kon loolu mooy lan? Mooy fii dafa amoon benn association boo xam ne dafay amoon. Loolu nag lañ ko jublu woon mooy mànkale bëgg-bëgg yi ba ni sëriñ bi bëgg ñu def ci. Dafa mel ne ci loolu la ñuy doxee, waan dafa am fu mu tage. Ca la koy tàggante mooy ñun ñëpp ñu dajalewaat waxtaanaat suñ biir. Ah, la ngeen cay joxañ ñu bàyyiwaale ko xel, la ngeen ca joxañul nag cam doon suñu yittey bopp ñu koy mànkale ba mu doon benn. Ndax damay ragal ne mbooloo buñ toogee, kee wax jëme fee, kee jëme fi wax, gan nga fa ñëw day jàpp ne jubóowuñ seen biir, te ñun xam nañ ne sëñ bi rek mooy suñu bëgg, sëñ bi rek moo war a doon suñu jublu, luy defaral sëñ bi rek moo war a doon suñu jublu. Kon loolu moo koy waral. Kon nag association boobu buñ ci amee ndigal mën a toog daje, ndax dama dul bëgg benn yoon ñu ne nañ ko daje, ñu daje ko, ñu ne dafa am leneen lu ñuy fexe lu bokkut ak la fi nekkoon. Kon loolu amul, xam nañ ne ñi ci nekk yépp, ndax am na audience boo xam ne kat bañ ca toogee muy kilifa réew mi, dañ koo xamaloon ne ko Touba la fa nekk yépp genn kàddu la muy sëriñ bi, ca loolu it loolu lañ gëm. Kon nag fii buñ ko fi waxee yaakaar na fi lay gën a ñoree foofa. Kon loola ñi ngi ci ñaan nag buñ ci amee ndigal ñu jógaat ca dajalewaat waxtaan boole kook seen joxoñ ya ngeen di joxoñ, ndax dafa mel ne ba fi sëriñ Mewndu jógee, yàlla na ko suñu borom dolli leer ca dolli yërmande ca kawam, ca am na nu mu nosoo woon noo xam ne doon nañ ca doxee noo xam ne am na fu mu ñu doon jëmee. Kon nag loolu yaakaar naa bu ñu ko defaat danañu amal njariñ. Ca loolu nag la tax ma koy sàkku it mooy jamono yi ci gannaaw xam naa dañ koo xamul, ndax mbir boo ko jëlee ba mu am solo, am fu mu mën a àggale cay njariñ ci réew mi yépp, boo ko jariñoowul ab diir nit dana ko këf di dem ak moom, nga naan lam këf maa ko moom, ca yow yaa yor dara bañ xam ko, ràññee ko, xam la mën a jur ak la mën a jariñ, ñu sàggane ko. Muy dafa am nosin woo xam dañ koo xalaatoon ci village yi, waxoon ko ba ca hiérarchie ba ca kaw, ñoom ñu nangu woon ko. Man sax bindoo daal naa ci benn mémorandum ba yónnee ko ministre de l'intérieur, xam naa waxuñ ci dara. Waaye nag dafa am loo xam ne ni ah buñ ko nangoo, buñ noppee yaakaar naa boo ci jëlee ku mel ne sëñ Yuusu moom bu ci waxee yow dana la am lu mu la ci mën a leeral. Waaw, dafa loolu. Loola mooy lan? Dañoo daje woon, ñu waxoon président am lu ñu doon daw ci ñu gis loola am, ndax bañ dajalee ba def collectif chef de village Touba Mosquée ci njiital Serigne Meewnu ci ak nosu ca Serigne Meewnu mas ta def dara ca diisuwu ko nit ñi, bañ ànd ko moom mu doog ko yëkkati ca kaw. Kenn ku ci nekk mu xam ca gëddaam jox ko ko, xenn ku nekk mu xam ci àqam, lu yitte tuuti tuuti dana ko séddoo nit ña, ca noonu lañ doon doxee. Doxin woowu ñu doon seq nag président ba fi njëkkoon nekk di maître Abdoulaye Wade, moom lañ demoon ba àggoon ci dajale ko bañ dem sommet national, mooy bañ dajewoon ca Fesman ba. Ñu tëraloon comité collectif chef de village fii ba am récépissé, ñaanoon collectif yépp ñu def ko. Booba ñun la ca doon suñ xalaat mooy commune bu ci nekk na def ab collectif am ci biir, muy ab association boo xam ne mooy lënkale chef de village yi ci biir commune ba yépp. Buñ fa jógee ñu dajale arrondissement bi, collectif yi fi nekk yépp muy commune yépp, ñu dajale seen bureau muy bureau local. Loolu am na loo xam ne liggéey sous-préfet, ndax damaa ñaanal président jamono yooyu sax ne ko nañu dimbali jax ay autorité muy sous-préfet ak yooyu, comme même les associations à titre privé la, waaye na leen jox pour ñu assister ñooñu ndax seen tutelle lañ. Buñ noppee ci arrondissement booba ñu dajale arrondissement yépp def ko muy bureau départemental. Buñ dajee bureau départemental yépp def ko muy bureau régional. Bureau régional yépp dem bureau national. Kon ña ca kaw danañ xam ne ñi ci suufa leen fi teg, danañ leen bàyyi xel. Ca ànd ba dana rafet, ca leneen lu cay bëgg a dugg du mën a yàq la fay nekk. Wante loolu nag damaa dégg ca jamono jee, ca yaakaar na ñu ci bari bàyyiwuñ ci xel, mu am ñaaj buñ ñaaj ba ministre de l'intérieur bi fi jógoon xëy na bind accordé benn association boo xam ne da koo def, muy ñu tuddee ko association nationale des chefs de village. Kon loolu nag mënta am, ndax association nationale balaa am, entité yi ko seq yëpp dañoo war a daje ba def seen assemblée générale, ñu xam ne kii lañ jiital. Wante jekki-jekki rek ca Rufisque ñu daje fa daal di leen defal benn association, association nationale des chefs de village. Loolu moom warta mënta nekk, ca ñoom bokkuñ sax ca ñuy génne woon levier booba. Kon ay pexe ngay tàmbalee juddu di jóge ca kaw di wàcc ñun, ca boobaa danañ sëf nit ñi loo xam ne duñ ko mën a àttan. Kon loolu nag moo tax ma bëggoon di ci ñaan buñ ci amee ñu defaat ko, sous-préfet dimbali ñu mu tàmbale ci arrondissement ba ñu xam ko, wante togg ko moom bu amee ci fii la tàmbalee woon ba la cay am am lañ bëgg a siif la. Loolu moo tax ma ciy ñaan lool rek, mooy nit ki dana yor dara loo xam ne dañ ko am. Maa ngi jégglu nag ci guddal gi, wante dafa am loo xam ne nit buñ koy wax suñ kilifa mu teew ca waxuñ ko ci biir ñëpp toog, danañ xam lenn moo teew. Ñi ñu doon soññi ci loolu it nañ xam ne lii rek bañ luy yàq wala luy nuru yàq Moo tax boobu léegi woote ñu, wante ne buñ ci amee ndigal danañ ko defalaat dëppale koog li sëriñ bi bëgg ba mu aw yoon, ndax ñun ñëpp sëriñ bi rek moo ñu tax a jóg, moom la ñuy déglu tey, moom la ñuy déglu ëllëg, amuñ beneen soxla bu dul loola. Kon nañu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalifa général murid bi te wér, di ñaanal sama Serigne, Serigne Sidi Abdoul Ahad mi waral ma taxaw fii di wax tey, mu yàgg fi te wér ak njabootu Serigne Touba gépp. Di nuyu Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir bi nga xam ne moo fi teew tey, ngi teewal fi Serigne Mountakha xalifa général des mourides, te ñu ay di nuyu mboolem chef de village yi fi teew, kenn ku nekk turam ak santam. Di nuyu monsieur le sous-préfet bu arrondissement Ndam bi nga xam ne moo fi nekkal administration bi. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ànd ak Serigne Bassirou Mbacké yëpp, kenn ku nekk di la jox cër bi la suñu borom jox. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi te teewal fi ay ndaje ñoo xam ne kenn ku ci nekk Fallou Galass Syll tudd na leen, ñu kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu, di la jox maqaam mi la Yàlla jox, di la dalal jàmm. Di nuyu rek Serigne Bass, di ko xamal ne da nga woote woon ci turu Serigne bi chef du village yi, ñoom ñëpp ñëw nañu ci teewaayu Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne da nga ne leen woon nañu ñëw organiser dalal gan ñi te toppatoo leen xéewal yi nga xam ne fu nit mbooloo daj dana ñu koy soxlawoo. Loolu ñoom it def nañ ko niñ ko war a defee. Chef de village yëpp ñëw nañ, waaw, di presse bi yëpp ñëw nañ. Waaye di xamal rek ni li dama doon dalal chef de village yi, di leen ubbil ci li nga xam ne moom la sëriñ bi woote ci turu conseil municipal bu Touba, ci ndigalal sëriñ Sidi Mbacké Abdoul Ahad bi nga xam ne mooy jawriñu sëriñ bi ci wàllu googu te teg ñu ci bopp bi. Maa ngi ànd ak conseil municipal yu bari ñu ngi fi teew, kenn ku ci nekk du jar may tudd sa tur ndax ñi ëpp ci conseil yi ñu ngi fi. Di la xamal ne sëriñ bi chef de village yi ñëw nañ ci li nga waxoon rek, nga xam ne fii nga toogoon daaw wax leen ko, bi ngeen leen woowee ne leen ñetti weer yu ne dama leen a bëgg a woo waxtaan ak yéen, leeral, fàttali leen ndigalal sëriñ bi ci doxinu dëkk bi ak ni nga xam ne moom la chef de village war a doxe, charte chef de village, ak bu demee waxtaan ci ak ay délégué de quartier. Defe naa ne loolu woote woon nga ko, bii mooy ñeenteelu ndaje wala ñetteelu ndaje yoo xam ne comme ni nga leen ko waxe woon, ñuy sàmmante ak ñoom. Jamono bu ñu dajee ci commune bi ci leneen loo xam ne joxe nga ndigal ci ñu woote foofa wax leen ko, danañ leen koy fàttali ci anam bu nekk ci ni nga ko waxe woon ci ndigalal sëriñ bi. Ci ku nekk xam ne nag ci jamono yi ñu toll ci dëkk bi, jafe-jafe yu baree baree bare dañ koy faral di dégg ci yenn barab yi, ci ay coow yoo xam ne coowal pàkk, coowal suuf, coowal réserve, coowal mbedd boo xam ne nii dafa dem a dem a dem ba mi ngi bëgg a jéggi ab dayo. Defe naa ne loolu ni sëriñ bi xam na ko, dégg na ko, dana bokk ci li nga xam ne dana ci waxtaan ak yéen. Gannaaw bu mu leen joxe woon ne leen ñetti weer yu ne danañ daje waxtaan ak yéen, yeesal leen ndigalal sëriñ bi ci fi jamono bi toll ak ni dëkk bi demee ak li nga xam ne aussi mi ngi fiy xew. Ku nekk dégg na ko, ku nekk ngi ciy wax. Muy loo xam ne nii te lépp sëriñ bee ko moom, moo yilif ñëpp. Mbir kër ak njaboot nag ak alal ak i barab soo leen yoree dem ba ay mu di ca dégg loo xam ne yaa daawoo ko ci dégg wala mi ngi bëgg a bari, dana rafet mu woo leen, leeral leen li xew, ne ngeen xam ne xam na ko. Lu ci mbir coow rëy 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 dara ump ko ci, lu ci coow tuuti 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 dara ump ko ci, lu barab bu mën a nekk, lu mu ruqe ruqe ak lu mu sore sore dara lëntu ko ci, ndax ay ndaw la fi teg, barab bu nekk ndaw a nga fa, mu teg ay ndaw te liñ ci xam, liñ mën a, li ñuy def rek mooy lu xew danañ ko ko leeral, luñ xam danañ ko ko wax, fu dara xewe buñ ci jotee danañ ko jottali moom mi nga xam ne mooy suñ jëwriñ, te sëriñ bi teg Sëñ Muntaxa teg ko ci suñ kanam, Sëñ Sidi teg ko ci suñ kanam, danañ ko ko leeral ba mu xam naka la dem. Ndax Sëriñ Abdou Lahad daf ne woon kilifa da ngay fexe ba mu xam te na muy àttee bu ci sa yoon. Kon nag gannaaw ay ndaw lañ yum ñu fi teg ñuy liggéey di ay taalibe, ñu jël ko teg ko ci suñ kanam muy suñ jawriñ, lépp luñ ci xam danañ fexe ba mu xam ko, na muy àtte nag suñ yoon nekku ci. Ndax ndaw moom bu sàmmee ba jébbal ki mu doon, ki ko doon sàmmloo, wàcc jaanam wàcc na.
Loolu rek moom laa ne woon danañ ko ubbee waxtaan ak yéen, dalal leen, xamal ne leen sëñ bi dana ci ñëw. Ci chef de village yi danañu ci jox ñett ñoo xam ne kenn ku ci nekk dana wax, xëy na sëñ Amsatu dana wax, bu noppee danañ jox sëñ Cheikh Ndiaye mu wax, bu noppee danañ jox sëriñ Moustapha Moussa mu wax. Loolu bu ko defee nag ñu déglu sëriñ bi moom mi nga xam ne moo ñu woowoon ci ndigalal sëriñ bi ak message bi nga xam ne moom lay joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jiite Amsatu Jaxate mi nga xam ne moo jiite chef de village yi, moom it mu yëkkati ay kàddu. Kon sëñ Amsa.
Sayyidina mawlana Muhammadin al-mab'uusi rahmatan lil aalamiin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bi kulli farahin wa sururin wa xibta absulu ahsana tahiyya li Seex Muhammad Bachir ibnu Seex Abdul Xaadir, di ko ñaanal yàgg ko wér, ngir mooy kilifa jataay bi. Lépp nag ci kàddu Sëriñ Amsatu Jaxate, chef de village. Waaye bu nu tàmbalee ci moom mii di ndawal sëriñ bi yor kàddoom nag, daf nuy xàllal yoon nag nu jël nuyoo boo xamante ne bii day toll ni bàjjo jëme ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadou Bassir, te ñaanal ko mu yàgg ànd ko wér. Ñu jëlaat nuyoo boobee jox ko nag sëriñ Sidi Abdou Lahad, jël nuyoo boobee nag tàbbal ko ci mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu nga xamante ñooy dereetam. Jëlaat nuyoo boobee nag jox ko mboolem kuréel yi fi daje ci turu sëriñ Amsatu Jaxate, mu wax ni sëriñ bi sa kàddu bi mu ko déggee, dégg kàddu sëriñ Abdou Lahad Ka mii nga xam ne mooy borom dëkk bi, yilif lépp lu ci dëkk bi, la muy xat-xat ba mu wootee rek dafa bég lool te sant, ndax ñi mu woo ñëpp dañoo ñëw. Amul benn chef de village boo xam ne jot na la téléphone te ñëwoo. Bari na ci ñoo xam ne sax nañ indaale woon dañoo mujj dellu ngir xam ni jataay bi xajowut lépp. Kon nag loola bu la nuyoo sant la gërëm la jaarale nuyoo ba ci kilifa yooyu, day yëkkati kàddu googu ba nga dégg ko, xam ne kon ñi nga xamante ni bi moom ñoom la jaboote te woo leen, njumal nañ seen nopp ngir déglu ko, te biñ ko déggee wuy si nañ ko. Lépp nag yaa ko moom. Waaye chef de village yi mi ngi leen di sant cant gu rëy rëy, ndax njëkku leen a woo tey te mësu leen a woo te teewuñ ñi ñuy teewe. Lépp nag lenn rek a ko waral, muy yëngutu ak jihaad jëm ci Sëriñ Tuubaa. Wala seen jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Sëriñ bi ni liggéeyloo amul benn soxla bu dul dégg ak bëggam rek, man caa xëy mbaa ñu gont ca, mbaa ñu fanaan ca, mbaa ñu yendu ca, mbaa ñu jàng. Alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xam ne sëriñ bi yilif gi nu yilif nag da cee boole yitte woo, ndax nii ko sëriñ Abdou Lahad Ka waxee, Cheikh Mamadou Bassir mii daje na fi ak noonu, dajewaat fi ak noonu, kon mbir mi yitteel na ko. Ka moom mbir nag mu yitteel ko, yow ma ñuy sàmmloo di la saytuloo, boo doonee as gor yow da nga farlu dox doxin yoo xamante moom ka lay yilif dana xam ne lii ñu la jox yaa ngi ciy defar te doo ci yàq te doo ci nangu ak yàq dugg ci. Kon sëriñ bi noo ngi sant di gërëm, di ñaanal sëriñ Muntaxa yàgg ko wér, di la ko ñaanal, di ko ñaanal sëriñ Sidi Abdou Lahad, di dox cant bu rëy nag sëriñ Abdou Lahad Ka mii, ndax ku am sago la, ndax li mu yilif ak ni mu ko yilife boo mu toon sago dana bari ñool ñool joo xamante ne bii dana bari. Sëñ Amsatu Jaxate nag ku ko xam xam nga ni mës la am benn yitte bu weesu jàngu téeréem, dem ci toolam, dem ci jàkkaam. Ndigal ko dugal ci lii ni mu nu ci dugal mboole son ñi fi ne. Ñun ñëpp nag bu fekkee ndigal nu boole ci yëf yi kon daan war a mën a déggoo. Kon am nañ pas-pasu laxasaayu takku tey dégloo te sëriñ bi la nga bëgg na nga ko waxee, insha allahu doo gis mukk ne lott nañ ca. Wa insha rabbi la urdaha sawani sama ma ko waxoon. Kon nuy loolu war nañ caa wàllu lu baree bari. Noo ngi sant ak gërëm tey siyaar tey bal wax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.